Asalaamaaleykum mbokk yi ñu suivre saa su nekk sur la BP Actu, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal te indiwaatal leen seen yeneen xibaaru Actunet. Comme d'habitude rek, dama ci daal di ànd ak Omar Diop. Ziar naa la.
Amina Ndiaye, maa ngi lay fay, di la siyaare, deman mbégte ak contentement di jàkkaarloo ak yow, di jàkkaarloo ak internautes yi ngir waxtaanee lépp loo xamante ni xew-xew la ci àddina sax laay wax, ndax réew mi ak àddina la ñuy daal di wër fu ne rek di xool ay information ngir indil ko ñi nga xamante ne ñoom ñooy internet yi.
Comme ni nga ko waxee rek, ba tax na dañ koy daal di ubbee ak ki nga xamante ni moom moo fi bàyyeekoo, Papa Bouba Diop. Dimanche nag la daal di génn àdduna, waaye d'après les informations, au plus tard vendredi incha Allah le corps bi daal di tersi fii nii ci Sénégal. Levée du corps bi leen si lañ koy defee, mais ñoo ngi ko war a jébbal boromam fële ne la ci HLM Rufisque, maanaam fa nga xamante ni fa la juddoo woon.
Am na solo torop. Journal bu Record moom moo ñu ko daal di xamal, mu ne ginnaaw bi mu ñàkkee bakkanam, bu ñu koy defal li ñu koy defal nag ci diwaanu Lens ca France, bu ñu ci paree dañu koy indi Sénégal, mu daal di nekk fi nga xamante ni moom mooy ci këru dëggam, ci kër gi nga xamante ni fii la bawoo, fii la sosoo, fii la ko ñëpp ràññewee, te fii la ñu sagalee, te fii la ñu siggilee. Ñu ciy ñaan rek suñu borom jéggal ko. Nit ñi itamit ku ci mën a dem rek nga dem, parce que rob am na lu am solo luñ ci wax ci mbooloo, te moom war naa mën a am ci yooye yiw, ndaxte liggéey na ko ci réew mi te taxawu na réew mi à chaque fois fu ne dem na fa teewal réew mi, sol na mooy réew mi ngir sagal réew mi, ngir siggil réew mi. Bu ci gën a fës mooy suñu diggante contre la France, mu wane ci boppam bu baax a baax, di ko jaalaat ay mbokkam, di ko jaal suñu bopp, parce que Pape Bouba Diop suñu sag la ñun ñëpp.
Noonu la demee, dañ koy ñaanal Yàlla rek fa mu jëm gënal ko fi mu jóge, tey mastawu waat ay mbokkam bu baax a baax. Buñ ko wéyalee ci wàllum politique, ci Ousmane Sonko la ñuy daal di ñëw. Gis nañu nag li nga xamante ni moom moo fi xew ak Idrissa Seck, ndax taxawoon na dut baaraam li nga xamante ni moom moo di Thiès bi, waaye waxoon na tamit ñaanatul Yàlla benn di topp ci ginnaaw benn président. Jamono ji nag Idrissa Seck daal di ne rejoindre parti au pouvoir bi. Boobu ba tey Ousmane Sonko yëkkatiw ci ay kàddu yu bari jëmale ci, waaye kàddu bi mu ci jëkk a yëkkati mooy que ni moom jamais de la vie sénégalais yi duñu mës a dégg que ni Ousmane Sonko dem na fekk ji ki nga xamante ni moom moo di suñu président Macky Sall.
Waaw, yaakaar naa ni mën nañu ko tuddee bataille politique, parce que ñun ñëpp ku ci nekk rek yaa ngi xëcc ci sa boor, ku ci nekk yaa ngi wane ni askan wi moom moo la ñor, ku ci nekk yaa ngi wane ni population moom moo la ñor. Mais boo xoolee ñoom ñëpp, ku ci nekk avant ngaa toog, say kàddu moom mooy askan wi moom moo may ñor, say kàddu moo su ma ñëwee di lay def ak léegi. Te boo fi toogee ñu bari dinañu souffrir, ñu bari dañu sonn. Bien vrai que président mënu satisfaire ñëpp, mais li ci ëpp solo mooy ñu jéem a satisfaire ñenn ñi, parce que nag boo xoolee ni Ousmane Sonko di waxee, ñu bari am nañu confiance ci moom, ñu bari jox nañu ko bopp te jàpp nañu war naa mën a gérer réew mi. Le fait que tamit Idi dem rejoindre son excellence monsieur Macky Sall itamit moom moo ko xam. Nañu bàyyi ba ci kanam ñu xool ndax la tax mu dem dinañu arrangé am déet. Sonko nag moom ay kàddoom mi ngi ci taxaw boobu ba tey.
Noonu la demee. Bu ko defee dañ koy daal di wéyalee rek ak mbirum ki nga xamante ni moom moo di Cheikh Modou Kara. Cheikh Modou Kara nag semaine bi daal di nay occupé li nga xamante ni la une journée yi lañ koy woowee. Dara waralu ko mooy li nga xamante ni moom moo xew ci ay centre de détention. Gendarmerie daal dina fay def descente. Ba mu demee nag gis na fa ay mbir yoo xamante ni jéggi na dara, yu ci mel ni ay maltraitance, torture, wàllum drogue tamit bokk na ci li nga xamante ni fekk dañ ko ci bërëb boobee. Boobu ba tey nag gendarmerie mi ngi wéyal enquête bi. Nee na tant que publier li nga xamante ni vidéo yi jotul, duñ ko mës a publier. Maanaam daal nee nañu nag dañuy xaarandi li nga xamante ni moom moo di seen enquête wéy ci profondeur yuñ ko soxlaawee. En attendant, Cheikh Modou Kara Mbacké nee na bépp taalibeem bu mu yëkkati kàddoom di wax ci li nga xamante ni moom moo xew, moom sax d'ailleurs dafa yàggoon a bëgg dugg kaso. Depuis 2015 mi ngi doon jéem a def nan lay duggee kaso, waaye boobu nag Cheikh Ahmadou Bamba moo ni woon du duggagum kaso, te jàpp na ni buñ ko dugalee kaso rek dañ ko rendre service. Donc na taalibe yëpp ni pat. Moom Cheikh Modou Kara Mbacké bis bu wax jotee dina yëkkati kàddoom wax.
Waaw, yaakaar naa ni nekk na ay leeral yoo xamante ne ni ñu bari bëggoon nañu koo xam ci boobee dossier, ndaxte comme ni ñu ko waxee rek, lu toll ci 10 doomu aadama ñoom ñoo ñàkk seen bakkan ci barab boobu. Nekk na loo xamante ni lu sérieux la, nekk na loo xamante ne ni itamit ñi ci war a def seen liggéey dinañ ko ci def. Ay kàddoom nag moom Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, li mu ci wax yomb na, li mu ci wax neex naa dégg, ndax nee na leen képp koo xamante ni sama taalibe bu ci yëkkati sa kàddu, maanaam bu ci naste, bu ci nocc, maanaam bul wax, noppi.
Moom dina gérer lépp. Yaakaar naa ni itamit kilifa gu doy ni moom ak fii nga xamante ni fi la réew mi toll, bu situation yu mel ni amee, jaadu na mu yëkkati ci ay kàddoom, jaadu na itamit mu woo ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy ay njoñam, mu raisonné leen, ku ci nekk nga xam fi ngay teg sa tànk, nga xam ni ngay waxee ak ni ngay jëfee. Dina nekk lu am solo, ndax boo xoolee ci ay kàddoom, nee na moom yàgg naa bëgg dugg prison, ndaxte dëgg dugg prison bëgg-bëggam la, mais Cheikh Ahmadou Bamba moom moo nanguwul woon. Mais lépp loo xamante ni liggéey la, moom mi ngi woo ñi nga xamante ni ñoom ñoo ci war a liggéey, ñu liggéey ci, def ci enquête yu leer a leer a leer balaa dara di ci am, parce que nag fi mu toll ni, Amina, média bi bari na doole, bari doole boo xamante ni sëqët sax boo koy def, yow nga xool fi nga koy defee, ndax mën nañoo jël sëqët bi am fu ñu ko yóbbu, te boo doo te sax doo bëgg mu yegg foofu. Yaakaar naa ni liggéey la bu yaatu boo xamante ni war nañ ko see def, parce que nag c'est un peu sérieux. Ay nit bu ñu ñàkkee seen bakkan ci dara, war nañoo xool seen anam ñu ñàkkee seen bakkan, parce que nee nañ am noonu na ràññee nañu fa mbirum torture, ràññee nañu fa mbirum bundu xatal ak mbirum jaay doole, kon yooyu yëpp war nañ cee taxaw.
Comme ni nga ko waxee rek, en gendarmerie publier gu li nga xamante ni moom moo di vidéo yi ñu fekkee bërëb ba, waaye benn photo rek la ñu gisagum, benn waaye boo xamante ni daanaka mën nañ ni ginnaaw gi yàqu na ci ay traces yu méttee métti, da lay leer ni kii daal dinañ souffrir. Waaye mbir mi lan la? Cheikh Modou Kara yëgoon na ko am yëgu ko, loolu mooy wax ji. Moom nee na du wax, ay taalibeem du ñu wax, bu bés bi jotee la ñuy wax. Gendarmerie tamit ñoo ngi wéyal seen enquête ci li nga xamante ni moom moo am, rawatina 10 doomu aadama yi nga xamante ni ñoom ñoo ci ñàkkee seen bakkan. D'ailleurs sax ki ci mujj 4 fan dong lay mat, donc ba mu ñàkkee bakkanam ak léegi yàggul. Dinañ ci dellu soit incha Allah bépp leeral buñ ci mënti am. Bu ko defee dañ koy wéyal rek ak wàllum làmb. Ki nga xamante ni moom moo di Pape Abdou Fall, promoteur tëggu combat Siteu ak Papa Sow, jamono ji nag taxaw na tembe moom ak ay ñaari mbërëm. Nee nañ bu ñu ubbi woon saison bi tey tey, mu daal di koy dàpp suba li nga xamante ni moom moo di combat boobee, ndax xaar bi yàgg na te ay mbërëm tamit pare nañ.
Ay mbërëm ba ñu paree yàgg na. Covid 19 moom moo tax ay mbërëm bëriwul, ndax Papa Sow ak Siteu, boo xoolee seen promotion combat jaaroon na yoon, ñoom ñaari mbër yëpp ku ci nekk jaay nga sa combat ba dara desul lu dul bëre, Covid ñëw, lépp daal di taxaw. Fi mu toll nii nag moom Pape Abdou Fall le promoteur, bëgg-bëggam yëpp moom mooy saison bi gaaw ubbi rek mu am date ba ay mbërëm daal di tàkkali ko, parce que à quoi qu'on puisse dire métti na di entraîner te xamoo ko ngay bëre ba pare yor avance jàmbur, te ku ne xam na ne lamb ak ay frais am, lamb ak ay dépense am. Yaakaar naa ñu ni ñaari mbëri, Amina, ñu wax ko ak ñu bañ ko wax, ku ci nekk fi mu toll nii, même boo senkagul say nit doo nga lay dimbali, ndaxte boo xoolee préparation bi, wàccaay, sarax yi, yooyu yëpp ñu ngi ci woon. Dañ leen di ñaanal rek ñu am date mu gën a gaaw, te bu ci état bu ne jàpp mu subventionné ñaari mbëri, subventionné promoteur bi, dina ci baax trop, parce que Covid moom moo leen touché woon.
Comme ni nga ko waxee rek, Covid bi moom moo tax daaw presque saison bi combat amul, mën nañu combat amul, ndax dañ ko teel a arrêté, ndax demoon nañu ba benn moment boo xamante ne rassemblement yi moom da doon gën a yokk li nga xamante ni moom moo di cas yi. Waaye Papis Général ci jëmmi boppam, ginnaaw ba mu yàggee ci làmb, def fi benn carrière boo xamante ni gudd na guddul, gàtt na gàttul, jamono ji nag nee na daal dinay bàyyi làmb totalement, ndax way buram bu jigéen moom moo taxaw ni ko bu fekkente ni bëgg nga ma te bëgg ngaa làkk sama gërëm, da ngay tànn li nga xamante ni moom moo di làmb ji wala nga tàmm ma. Ginnaaw nag moom ba muy bëree ngir am alal, way juram moom moo taxoon, loolu moom moo tax mu daal di génnaat ci làmb ba set wecci aji la ren.
Waaw, mën nañu ko tuddee nag kon léegi ancien lutteur, ba pare jël way wi nga xamante ni moom la Thione Ballago Seck wayoon di ko ko wayal, parce que moom moo ne woon mbëru làmb boo demee ba bàyyi làmb mën naa nekk ab sëriñu tarixa. Kon Papis Général topp na ci way woowu. Nit la koo xamante ne ni mbëri ci Sénégal lépp, je peux dire que xam nañu ko ci wàllu mystique. Boo seetaanee combat am ak Saka Dior, bari na lu ci xew lool. Combat am ak Quench avant ñu koo aj, bëri na lu ci xew lool ba ñu àjji ko, Quench daan ko. Bëri na ay combat yoo xamante ne ni ñu bari dañu naan Papis Général tey lay dee. Bu dugg see ki muy bëreel mu amaana sax bu lay jàpp di la daan doo ko yëg. Ñu bari naan ngemb li moom moo fóor. Bari na ay mbër yoo xamante ne ñu ngi ci làmb ji di lëmbe, Papis Général xamante nañu ak ñoom ci wàllu mystique. Kon je peux dire que lu mu ci lu mu xam la dem, ci lu mu xam la dellu. Dañu ko ciy ñaanal rek Yàlla suturaal ko ci, Yàlla sagal ko ci, sàmm ko ci, parce que mënoon na bàyyi bëri, Amina, dem di agressé.
Wala mu bàyyi bëre dem di sàcc, wala mu bàyyi bëre nekk ci leneen. Mais comme daa bàyyi bëre ba pare bëgg a serviraat réew, bëgg a jàppale ay rakkam ci mbirum marabu, te ku wax làmb nag, Amina, wax ngemb, nañu ko ciy ñaanal rek Yàlla sàmm ko ci.
Waaw, wax na ko ci ay waxam, ndax nee na léegi sëriñ la, ma mu ko fàttee bamtuwaat sax, nee na léegi sëriñ la, bàyyi na totalement li nga xamante ni moom moo di làmb. Kon su ma déggee say wax, dafa am xam-xam lool ci wàllu mystique.
Non, j'ai pas dit que dafa am xam-xam, mais am na link bi, parce que man fréquenté wu ma ko, xaw ma xam-xam, mais gis naa ni am na link bi, parce que buy bëree ay combat am ak Sakka Dior numéro 2 bi ñu simmee ko stade Iba Mar Diop, ñëpp dañ ne Sakka Dior da koy jàpp rek lem ko. Bi Sakka Dior di daanu, kenn xamul lu ko daan ba fii may waxee ak yow nii. Ça veut dire que am na link bi te xamante na ak nit ñu baax ñi. Combat am ak Quench, nee na dañ ko nax wala xaw ma dañ ko war, parce que combat bi jàppoon nañu ko, après ñu aj ko. Ci biir aj boobu nag ci la lépp xewee ba mu ñëw ñàkk combat boobu. Mais bari na ay combat yoo xamante ne Papis Général amul mbër muy jàpp sa tàng rëcc. Champion la, ndaanaan la.
Kon mbokk, ñoo ko déggandoo, mbokk yi, dafa mel ni lii lañ leen indiloon ci seen xibaaru Actunet. Yéen mbokk yi ñuy béggee di ñu safoo saa su nekk sur la BP Actu, maa ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje, Omar.
Waaw, ba suba ak jàmm rek, incha Allahu rabbi, di ñaanal ñëpp jàmm ak salaam.